Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni moom mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Jërëjëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di am mbégte jàkkaarwaat ak yéen saa su ne. Ngeen gis tey journée bi, daanaka bi ñu xëyee ba léegi ñu ngi topp li nga xam ne moom mooy Pape Alioune Ndiaye ci initiative bu rafet bi nga xam ne def na ko. Képp kuy sénégalais war cee jàng, rawatina kuy doomu daara. Li ma koy ci félicité mooy reconnaissant bi. Su ko neexoon tey investissement bi mu bañ ko cee fekk, parce que c'est pas force mu def ko, mais ndokk bi mu amee xalaat bi ba pare ñëw ni damay désertage indi ko daara. Loolu mooy li ma ci gën a marqué. Tey ñu war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy initiative bi, nan la dikkee ci moom, lu mu yàggoon a rêve la avant muy nekk international, ak kañ la gën a ñëw ci bopp bi ba tax mu def lu toll nii. Pape Alioune, ñu ngi lay nuyu, di la féliciter parce que am nga ndam, parce que yombul nga taxawal bisu bu mel nii ci un jeune boo xam tey mën naa ne sa carrière bi nga jógee yàggul, mais yaa ngi xalaat ñi sa ginnaaw ba tax nga investir lii.
Fadel, maa ngi lay fay, di la remercier déjà si déplacement bu nga def, yow ak sa collègue yi. Vraiment, je pense que tey journée bu remplie la woon, parce que ñi ngi doon xamoon nañ ne mbir mi dina rëy, mais yaakaaruñu woon ne dina rëyee nii. Ba tax na mënuñu def leneen lu dul sant Yàlla. Commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabil alamin.
D'accord, rêve bi kañ la commencé woon ñëw ci yow, ban âge?
Alors man, xam nga, bi may ñaan Yàlla nekk professionnel boobu, man Jàmbaar laa commencé. Maanaam avant Jàmbaar, bi ma amee 13 ans laa fa dem. Avant boobu footballu koñ laa doon def, ni ko waaw, footballu mbedd, ni ko xale yëpp doon defee. Bi ma demee Jàmbaar ci nag ngay commencé di rêver, mais au fur et à mesure at yi di dem, rêve yi da nga koy jéem a transformer en objectif. Commencé naan: ah, lii nii ma nekk, gëm ko, war naa ci mën a am dara. Donc bi may wax, bi may ñaan Yàlla doon suba kenn ci football bi, dafa am lu ma façon yéene su ma xol. Donc tey Yàlla su la dénkee dara, mu tuuti mu bëri, da ngay fexe jëf jëf boo xam ne du waroo ak li nga waxante woon ak sa borom. Ba tax na ci loolu rek lañu nekk. Jolof suñ ko fi defee war na, parce que ay jolof jolof lañ. Suma papa mi ngi dëkk fii Daara, sama yaay dëkk Linguère. Ma amoon yéene après Coupe du monde 2018, parce que dañ ma defaloon fii ay wàcce kaamil di ma ñaanal, mu touché ma trop. Donc ci laa contacté woon sama entourage, ma ne leen incha Allah su Coupe du monde bi jeexee damay ñëw Jolof pour fas kóllëre bi gën a nemmeeku ak sumay mbokk ak samay am di jàmm. Bi ma fi ñëwee ci laa leen promettroon que dina am lu ma fi def. Naam, waxuma leen woon lii wala lii lay nekk, mais promettroon naa leen que dina am lu ma fi taxawal. Bi ma delluwee ay mois après, may xalaat ay années, ci laa xam ne nag mënuma tey dugg kër ku ne ku nekk ma fajal la sa soxla, waaye def tey ci loo xam ne ñëpp boole nañ ko bëgg, muy football, parce que jolof jolof yi dañu bëgg football. Loolu daal moo wundu li tax ñu ñëw taxawal fii projet bi.
Mais est-ce que yomb na investissement bu toll nii ci yow? Est-ce que yomboon na au début?
Waaw, xam nga, mënul yomb, ndax fële quand même xaw na rëy, wante ñi ngi jéem daal, ñi ngi jéem. Li ci des moom, Yàlla mooy kàttanal, Yàlla moo lay dooleel. Sa yéene rek nga am. Football suñu passion la, ñu dem ba ci biir mu nekk suñu métier. Je pense que tey sant Yàlla rek nga mën def, parce que néew na tey ci àdduna ñi nga xam ne xëy na tey docteur bi bëggul woon nekk docteur, maçon bi ñaanoon na Yàlla lekk leneen, mais yow tey nga bëgg dara ba pare Yàlla suturaal la ngay gagner sa vie ci loolu. Je pense que loolu chance bu extraordinaire la.
Donc ñu ngi jéem daal, ñu ngi jéem.
Mais bokk na ci say rêve ay Pape Alioune Ndiaye yu bari soqeekuwaat fii, loolu day nekk sa fierté aussi.
Waaw, loolu fierté lay nekk. Donc tey lii Giving Back Project la, mooy tey li ñu football jox, moom lañ ñëw bëgg a delloo suñu communauté, joxaat ko, joxaat chance bi suñu ay rak. Xëy na ñoom ñu am carrière boo xam ne ñun sax amuñu ko, donte tey ñu ngi football ba tey, mais dañu commencé di xalaat ci lu mel noonu. Waaye du footballeur kese. Man suba sama fierté lay nekk suñ ne ministre bi Jolof Olympique Club la génnee, kii avocat la, Jolof Olympique Club la génnee. Pourquoi pas le futur président de la République, ñu ne ci Jolof Olympique Club la génnee. En tout cas daal, li ëpp solo mooy xale yi ñu mën a gagner seen vie suba dignement, ñu mën a nekk des hommes, des hommes de demain, mën a gérer seen bopp, gérer seen famille ak seen i ñoñ.
D'accord, actuel faaw ñu wax ci actualité dëkk bi jaxasoo na, sénégalais nga gis sunu mbokk sénégalais yi.
Li mu taxawal nii, ndax daf ko def ci doole, ndax daf ko def ci doole boppam wala dafa am ay partenaires?
Merci, waaw, surtout investissement bi tam parce que.
Beneen bi mooy ginnaaw bu nga taxawalee ba pare, ndax dina am ay mesures d'accompagnement?
Merci. Li ma kes Lamine dugale, xam nga Lamine jënd la dafa doy waar, mooy taxawal lii, est-ce que yomboon na, ndax dama am partenaire yoo ci àndal wala say propre moyen la aussi?
Non, waaw, xam nga tey bu ñuy wax moyen du koom-koom kese. Parce que tey nit mën na la ñëw dooleel ci xel, mën na la dooleel ci matériel. Lu ci ëpp ñoo koy def, mais ku ñeme tam dañ laa déy. Am na tey ñu ñuy waxal ñoo xam ne soo ñemee, c'est parce que ñoom ñoo nekk sa ginnaaw. Am nañu ay partenaires, tëjuñu benn bunt, ubbil nañ suñu ay bunt ñëpp, au Sénégal comme à l'étranger. Pour l'instant nag, lu ci ëpp ñu nekk à l'étranger la ñuy liggéeyal, voilà. Mais xam nga Sénégal neexul wax, maa ngi koy wax démb benn émission buñ ma invité woon. Mais xam nga Lamine, lan mooy problème mu Sénégal? Sooy xaar doo mës a commencer. Et man dama amoon objectif suba, même bu entreprise sénégalaise wala un particulier ku mu mënti doon kuy ñëw pour ñu liggéey, daf ñuy fekk ci yoon bi. Mais soo toogee rek di xaar, kenn du ñëw. Donc tey ku fi mënti ñëw, di nga fi fekk ay actifs, parce que am nañ ay installation yu mën a wax, yu mën a tax ñu ne ñun club lañ. On a un bus bu ñu qui nous permet ñu assurer suñu logistique. Tey fu ñu bëgg a dem ci Sénégal, dañ fay dem sans difficulté. Am nañ tey salle de musculation de dernière génération boo xam ne day yombal suñu liggéey ci entraînement yi. Am nañ un terrain synthétique pour l'instant, ñi ngi nekk di liggéey yeneen yi. Prévoir nañ aussi terrain gazon, bëgg nañ fi def piscine, bëgg nañ fi def hôtel. Dañu bëgg daal booster la zone. Naam nag ci football la ñu bëgg a jaar, mais daal bëgg nañ Daara Jolof nooyi bu baax.
Mesure d'accompagnement, parce que tam investissement bi toll.
Du ma ne jaar Daara Jolof sax, site bi Daara Jolof la nekk, mais Jolof bi yëpp.
D'accord, mais mesure d'accompagnement, parce que gis nañ investissement bi bari na, mais dafa laaj tam accompagnement bu sérieux boo xam ne dafa am continu.
Waaw, fii moom lu amul mesure d'accompagnement du dem. Et loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey. Xam nga bu weesoo loolu sax, xale yi waruñu leen di préparer rek pour ñu nekk ay footballeurs professionnels suba, parce que taux de réussite ci football dafa, ñëpp xam nañ ne dafa ndaw. Il y a beaucoup de candidats, mais il y a peu d'élus. Ñu tuuti ñooy am chance jàll. Donc ñun fii, même ku musul jàng, mesure d'accompagnement weesuwul tey ñu ne la da ngay xool li nga bëgg, même soo musul jàng, que ça soit bu la neexee nga def froid, bu la neexee nga def mécanique, bu la neexee nga def menuiserie, boo bëggee liggéey ci boulangerie, yaa xam loo bëgg, ñun ñu accompagner la si. Mais football kese, encore une fois mooy profiter ci occasion bi pour wax ko xale yi, football kese wóorul, football kese wóorul, ndaxte comme ni ma ko waxee sànq, taux de réussite bi dafa ndaw. Mais suba sax, au-delà de taux de réussite bi, Yàlla mën na la natoo gaañu gaañu. Donc soo gaañoo, sa carrière yam fi te amoo ci leneen loo jàpp, yaakaar naa ne da ngay mujjee di wër ci këru nit yi di ñaan loo dundee, te loolu asgor su nekk buggalu ko boppam.
Au retour, lan ngay xaar ci centre bi?
Waaw, au retour, ce sentiment de satisfaction, pas rek tey lan la sama réew. Je pense que pour ñun ñëpp tey, ce pays en a assez fait. Ñun ce tey benn cette dose de notoriété, cette cote de popularité, suñ ko amee, sénégalais yi ñoo tax. Yàlla moo ñu nattu Bu ñu génnee fii dañuy joxoñ naan mu ngi ne sénégalais yi ñoo ñu def loolu. Donc en retour tam dañ leen war a bàyyi xel. Loolu kese la maa ngi koy wax. Mënoo jël noir nga peinturaat ci noir, couleur du génn. On peut pas peindre du blanc sur du blanc. Il faut peindre noir, voilà, après nga andi blanc pour que nga mën a am symbiose bu nice. Donc pour wane ne rek ñun ñëpp dañu soxlante.
D'accord, on nitu defi nga tey keroog bi nga demee ba réaliser lu toll nii, tëdd muy guddi gu jot nga jàpp ne li ma doon rêvé tey réussir naa ko, macha Allah, loo yëg? Parce que nitu defi bu réussir am na lu muy yëg, satisfaction boo xam ne moom rek moo koy yëg aussi.
Wax dëgg Yàlla, lii début la rek. Xam nga tey suñu terrain synthétique lañ doon inauguré, c'est vraiment symbolique.
Oui.
Commencé guñu sax bay pare.
Ah bon?
Ah mais oui, un site de 17 hectares nga teg benn terrain synthétique. Bon, am nga ay locaux, am nga ay vestiaires, am nga une salle de musculation, mais amagul leneen. Donc li des moo ëpp fop.
D'accord, ñu gis D'accord, ñu gis nga sa papa nga tuddee ko tey, relation boobu sa diggante ak sa papa tey ba tax bi ngay wax sax eggale woo ko, da nga mujj dagg parce que émotion sa diggante ak sa papa aussi.
Mais c'est encourageant. Waaw, man sama papa sama xarit la.
Oui.
Sànq rek moom am na kenn ku ma wax ne daf ko wax lu ko manqué, dane ko man ak moom relation xarit la, du relation, bon, du ma ne du relation papa ak doom, mais ëpp na relation papa ak doom. Te du man kese, maanaam doomam yëpp noonu la mel ak moom, macha Allah. Mais comme man maay caat, man ak moom, waaw, man ak moom dañu am benn complicité bu spéciale.
Ah bon, loolu mais kon paa bi far na de.
Sama mag yi sax bi ñu gën a nekk xale, bu ñu daan bëgg dara ci moom, man la ñuy man maay nekk mandataire bi, man la ñuy yónni, man maay dem wax. Ma màggee noonu, ma nekk xaritam, moom tam mu nekk suma waay dëgg. Raison yu bëri dafa war a mën a tax ma tuddee ko ko, parce que sama papa il a beaucoup fait pour le sport, pour le football en particulier. Addunaam yëpp football la, macha Allah. Loolu benn raison la. Beneen raison, dafa am benn aspect pédagogique bu ci nekk, mooy que il faut xale yi ñu xam di teral seen ay waajur aussi. Parce que sànq de am na benn waaju baax bu ma dajeel, mu ne ma lii de moo dàq tuddee doom.
Wallaay.
Ma ne ko ah man de du ma wax loolu, waaye doy na waar. Donc waajur yi dañu sonn ci ñun.
Oui.
Il faut que ñun tam en retour ñu leen di def plaisir. Loolu beneen raison la. Beneen raison bi mooy am na yoo xam ne sax xam nga du ma ko voilà, du ma ko bëgg a détailler, mais daal lu ma mën a wax Fadel mooy lii ça me tenait à cœur.
Doo ko mën a détaillé.
Gis nga nit yi, il faut que ñu leen di rendre hommage de leur vivant.
Oui.
C'est très important.
Oui.
Adduna kenn xamul, àdduna dafa tëradi.
Oui.
Man sama wax ji sax leeru ma ne dina egg. Mais gis nga nit yi, il faut que ñu leen di rendre hommage de leur vivant. Tous ces braves gens qui se sont battus pour le pays, qui se sont battus pour le sport, pour le football, pas rek dans le domaine sportif, mais nit yu nga xam ne tey man sama pap mooy sama champion.
Oui.
Waaw, mooy man sama pap mooy non, mooy sama champion.
Mooy sa idole quoi.
Waaw.
Mais ñaar ko dàqoon football.
Waaw, keroog laaj naa ko ko, mu ne ma noo wax dëgg Yàlla yaa ma dàqoon football.
Kon fair play na.
Waaw, waaw, moom fair play na, mu bañoon na avant nag, bañ na ko lu yàgg, mais waaw, léegi nangu na, léegi nangu na.
Ah mais dem na ba nangu quoi, dem na ba nangu. D'accord, tolluwaay dëkk bi, un Sénégalais nga tey boo déggee li xew ci réew mi, muy parti pouvoir opposition, ay Sénégalais yi ci génn àdduna te souhaité wuñ ko, benn message ngay wax ci ñaari camp ñu xam ne réew mi jàmm la soxla ak stabilité.
Waaw, réew mi jàmm la soxla. Xam nga honnêtement Sénégal léegi wax fi dafa xaw a métti. Waaw, dafa xaw a métti, mais ku dee ak sa bàmmeel. Te man moom lu ma gëm ak lu ma xalaat rek laay wax. Mooy que gis nga ñun bu ñu nekkee à l'extérieur dafa am leen lu ñuy ndamoo Sénégal. Maanaam dañuy toog ak suñu copain tubaab bi, suñu équipe yi, ñi nga xam ne sax xamuñu trop Sénégal, mais stabilité réew mi la ñuy njëkk a ndamoo.
Ndeysaan.
Wax ne réew mi réewu jàmm la, réewu cohésion la, voilà, réewu teraanga.
Teraanga.
Ñun ci aspect yooyu lañ daan développé, voilà, fa lañ daan développé.
Yooyu.
Donc suñu gisee yenn image yi daf ñuy metti. Bon, am na ñu si jël position, mais man lu ma xalaat et je l'assume mooy que ne ñun Yàlla daf ñu cëral. Du ragal, ñun fii ragaluñu jël position. Mais pour man Xam nga lan moo responsable? Mooy woote jàmm sans pour autant nga mën nga far. Am na waxtaan boo xam ne, mais man mii, muy yow Lamine, muy Fadel, ku ne am na foo far, mais il faut avoir parfois un discours responsable. Te discours de responsabilité mooy lan? Man am na loo xam ne su ma toogee su ma kër ak su ma njaboot ak su may xarit, foofu damay am ay waxtaan yu terre à terre, mooy comme waxtaan comme un Sénégalais, voilà, wax lu ma xalaat, kii lii, kii lii, kii la. Mais tey mënuma génn ci place publique, nit yi du ma déglu, may prôner vraiment un message de violence wala un message boo xam ne du andi jàmm ci réew mi. Donc vraiment, j'en appelle à la responsabilité de tous. Nañu waxtaan, parce que gis nga, tous les problèmes du monde, ça se termine autour d'une discussion. Day yàgg rek, mais dañuy waxtaan. Donc bu ñu xamee ne lii mooy mujj, nañ ko njëkkee pour énormément de raisons, pour énormément de raisons. Le Sénégal a toujours été un pays stable et nañu góorgóorlu ñun ñëpp, tous les hommes politiques de tous bords, toutes les autorités coutumières, nañ ci wax aussi, jàmm dellu ci réew mi, voilà.
Looy tàggatoo?
Ah, balaa mu tàggatoo, daa am sa diggante Papis ak Modou.
Waaw. Waaw, parce que tey da ngaa fekk mbirum làmb nga def ko jour ba pare def ko attaque, mais dafa dem ba Modou, man dama jàpp ni sax moom, man Modou Lo mi ngi may seetaan, dafa dem ba mujj gi dama yaakaar Modou Lo sécurité ci biir terrain moom daal day taloo nekk. Xam nga moo tax football daal loo jàngul doo ko tari. Modou ndenge ngëm la ak kor, mais bii une deux tey gars yi war na la ni mënoo une deux sa diggante ak ñooñu.
Waaw, Modou suma xarit la comme Papis, ñoom ñaar ñëpp sama ay xarit lañ. Modou, dañu dem ba léegi suñu relation dépassé na affaire u làmb, ay affaire u làmb ak ay joueur. Modou, su ma ñëwee dafay ñëw lekk ci suma kër wala man ma dem lekki këram. Chaque fois presque su ma ñëwee, xanaa ma ñëw ay 3 jours ci lañ dul gisee, mais à chaque fois su ma ñëwee dañuy gisante. Mu nekk nit ku baax. Suñu relation dépassé na làmb. Am na lu bëri loo xam ne jarul fësal, mais je pense que ne su bàyyee làmb suba, man ma bàyyi football, on va continuer à être des amis. Dañuy continuer wootante. Su ñu amee ay match guddi, dinañ ko footballandoo ensemble. Dina ñëw sama kër di lekk si, dinaa dem këram di lekki. Je pense que relation boobu lañ am, waaw.
Papis.
Lan moo dëgëral sa relation ak Modou?
Waaw, Modou, xëy na xam nga ñaari nit bu ñu gisantee benn yoon, kaa ñuy nekk amul fenn, mais dafa nekk nit koo xam ne rek on adore être ensemble, parce que xëy na dama gis ay jikko yu ma am, moom mu am ko, moom tam xëy na noonu la. Loolu la rek. Papis tam pareil. Papis su ma ñëwee, Papis su ma egsee Sénégal sax, moom moo may jël si aéroport. Vraiment mu dem ba lu bëri lii ñu moom aussi mu nekk suma xarit, nekk tey mën a sonn ci nit. Papis moom, je pense que Sénégal yëpp loolu lañ koy seedeel, di ko ñaanal aussi moom jàmm ak soxnaam ak famille am yëpp.
Yo.
Benn question mu tàggatoo. Blessure Modou Lo bi, xool nañ ci ñëw bay Modou Lo sax dëggal na ko, te bi mu blessé, yow yaa ko invité woon fële nga xamante ne mooy sa club, fa la defee opération bi. Lan moo andi sa xel ne Modou fu mu war a mën def opération?
Kan moo la wax loolu yow?
Moom dëggal na ko ci micro fii.
Moom moo wax.
Ah, Modou moo wax loolu. Ah waaw, Modou wax na kay. Léegi loo bëgg man ma wax?
Lan moo ko def sa xel ba tax tey yow nekkoo entraîneur, nekkoo mbëru làmb, nekkoo kër sa lu tax lan?
Ah, comme wér na daal, mi ngi entraîné, sant Yàlla rek, waaw. Non, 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 dafa gaañu, dafa gaañu. Loolu moom sama baat ci kaw. Keneen ku ci wax leneen, ah, da ngaa ñemee rek.
Parce que gars yi ne moo dafa blessé, tey wut continuer d'entraînement, di entraîner.
Modou yor naa ay vidéo yu garaaw ci blessure yoo xam ne non, loolu du ma leen ko jaay. Dinaa leen ko xooy daal, après wan leen ko ngeen xool ci téléphone. Naa leen ko won nii.
Mais bu jeexee jeex.
Mais bu jeexee jeex na. Xoolal Lamine ni mooy xoole.
Waaw, tey mu dëgmal bis tam moom digganteem ak Ama Baldé, toujours nit ñi di ko bëgg di ko xaar. Xam naa ne am ngeen bis bu demee digganteem Ama, amagu leen bis bu ni mel. Nan ngeen waajee bis boobu aussi? Parce que dafa bokk ci ay rêve Ama jàkkaarloo Modou, te kenn ko da xam seen diggante ak Modou.
Non, mais Ama tam champion la, Modou guerrier la, Ama tam guerrier la. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ. Xam nga tey dañuy bëree bégal Sénégalais yi, ñaari grand champion la. Je pense que combat boobu ñëpp ñëpp ñu ngi koy xaar. Modou bëgg na bëreeg Ama, Ama bëgg na bëreeg Modou. Yàlla moo def nag combat bi taxawagul ba tey, mais je pense que dans tous les cas on aura un combat épique, incha Allah.
Internet yu impro bokk internet yi ñëpp ko xam ne yi ngeen di suivre fii ci Daara Jolof, ñu ngi fii nag taxaw ak le roi des arènes Modou Xarañ Lo.
Ku ko fekk nag ci bisu Pape Alioune Ndiaye, doo ko wax loo fi wut, ndax kenn ku ne miin na digganteem ak Pape Alioune Ndiaye. Waaye Modou, li may njëkk a def mooy félicité la, ndax Pape Alioune bis bi mu def defal ko waa Daara tey feete la képp kuy Sénégalais, rawatina kuy doomu Daara, mais rawatina yow mi nga xam tey loo wax ne Pape Alioune.
Waaw Fadel, d'abord maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di féliciter Pape ci liggéey bu rëy bi mu def fii, di ko ñaanal incha Allah Yàlla na ko jik te mu gën a yaatu daal. Te li mu def Sénégal la ko defal, ñun la ko defal, monde sport la ko defal. Xam nga tey nekk ci sport dem, xam nga ba Yàlla def mu taxawal école de foot Jolof Olympique Club, muy lu rëy. Bu ko neexoon rek ci football laa nekk, su ma ci pare maa ngi ci leen, mais mu ngi xool nu football développé ba tax na mu def li. Dañ koy féliciter di wax Yàlla na Yàlla mottali yéene yim ci yéene yëpp incha Allah. C'est le Sénégal kii gañ daal.
Mu jël bijou bi tuddee ko papaam tam, moo lay wan tam nit ku reconnaissant la aussi.
Waaw, macha Allah, loolu moom bettul kenn, parce que ku nekk xam na nu mel ak papam. Papam fii la nekk, waa Dakar la, mais xam nga dafay ñëw ak équipe bi fii, temps bi yëpp fii la ko def vraiment. Papam mérite na loolu, xam nga dañ koy ñaanal mu jikko daal te yéen ñu gën a yaatu topp ci incha Allah vraiment.
Tey ban poste nga fas yéene football? Parce que Modou daanoo jàpp ni
Attaque, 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 attaque.
Taxawal Modou, taxawal.
Question ay bés yi ñu dégg ne Modou Lo day bàyyi làmb.
Ah, loolu moom xaw ma fu ñu ko jëlee waaye.
Mais loolu si non Modou kaay, parce que loolu tam sama yaay sax dafa ne ma laajte ma Modou Lo loolu. Loolu il faut que leeral ci, parce que tam Modou Lo daa nga am ay soppe, am ñu la bëgg ñoo xam tey bu Modou Lo dee bëree du ñu nelaw, du ñu lekk.
Maa ñëpp ko déggandoo, maa ñëpp ñoo ko déggandoo, loolu laa ci mën a wax.
Kon nekkul say wax.
Ñu déggoon ne Modou Lo dañ ko attaqué woon.
Am na yoo xam ne du waxu.
Nekkul say wax.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.